Soxna Lalla, dégg nga grand Iso de, ndeysaan, Yàlla rek ay ci potum buur. Lii nii ku ko waxoon ni moom mii ci jëmmi boppam moo ñuy testel bracelet électronique yi. Iso, xoolal ñu, est-ce que baax na?
Déet waay, grand.
Ah, moo ko commandé woon de.
Ah.
Moo ko commandé woon, du moom moo ko commandé woon. Nee na 1000 la ci commandé, te dina ci toftal yeneen 1000, muy 2000 bracelets électroniques. Mu am ñuñ ko tàkkaloon, mu métti lool ci seen njaboot. Heure bu ne nga ne kar téléphone woote, maa ngi dem bërëb sangam, maa ngi ñëw bërëb sangam. Heure bu ne ñu ne kar batterie bi déchargé na am ba déchargé wul. Léegi moom nag tey, en tant que commandeur, tey il va nous dire l'efficacité du bracelet électronique. Est-ce que baax na, Iso? Affaire bi, est-ce que déchargé wu na? Iso, wax ñu bracelet yi, soo bëggee dem da ngay woote, nan la, naka la ak fan la? Man de loolu rek laa koy laaj, parce que tamit Yàlla looy nattu jaam ju ne, boo koy nangu danga koy nangu ci kaw buñ la ko tegee. Yàlla na bracelet bi oyof ci tànkam, loolu laa koy ñaanal Yàlla. Mérité wu ko nag, parce que c'est un éminent juriste. Man dama ko naw, dama naw xam-xamam, dama naw nit ka mu doon.
Est-ce que looloo tax Pape Alé Niang à l'époque mu amoon réaction bi mu amoon? C'est vrai que nit ñaa ngi koy teg di ci reetaan, mais vidéo bi ñu gis mu naan Ismaïla Madior cey Madior, est-ce que du dimension niveau intellectuel bi nga xamante ni ak capacité bi nekk ci moom, est-ce que du loolu moo ko poussé à ce que mu am réaction boobu?
Gis nga, politique dafa demander élégance parfois dans l'action, élégance dans l'action. Am na loo xam ne boo ko mënee sax war nga ko jombalal sa bopp ngir nit bi nga doon. Am na loo xam ne buñ la ko bëggee defloo sax nga démissionner, deseg sa ngor da koy gën en un moment donné, parce que action publique, finalité bi, c'est pas de diviser des gens, c'est pas de créer de l'amertume dans les familles. Tey jii ku ñu ko waxoon dans l'exercice que ëllëg dinañ la ko takkal, yow mi ko commandé, xelam waroon naa ñaaw. Waaye nag luñ ko yéene, comme yoon na ko ko takkal, na ko takk rek. Man de j'aimerais bien savoir, ma dëgg ko mu ne ma qualité bi baax na, wa ilaa am naa ci lu ma métti lool, wa ilaa mu ni déchargé wu na, mënumaa woote, wa ilaa bëgg naa génn, mënumaa dem. Ñu xam moom en tant que expert ci lu taxoon mu jël kopparu Sénégal dugal ci bracelet électronique. Iso, mosal te jël sa wàll.
Déet waay.
Après nga wax ñu si la commande a été bonne, le livrable s'est fait sans corruption. Centre bi nga wax de surveillance bi te mu nekk centre bu mucc ayib, nga wax ñu tey est-ce que du moom moo la dugal ci guuta gi? Lan nga ci laale ba mu dugal la, ba ñu ne la dañ lay takkal yow bracelet boobu nga xam ni da nga ko tagg tagg qualité am pour désengorger les prisons devant la représentation parlementaire? Ñëpp tàccu la jour boobu. Maa ngi fa woon, man maa ngi fa woon ci bis bi, maa ngi woon assemblée.
Présenté bracelet.
Maa ngi woon diggi assemblée. Waaw, kon nag sant Yàlla.
Est-ce que du boobu aussi gisul woon ne loolu moo tane woon yóbbu nit prison?
Waaw, moom laa la wax, je n'en disconviens pas. Prison yi ni mu feesee dafa jaaduwul. Est-ce que tamit recruter plus de juges, dolli personnel justice bi, du doon beneen na solution?
Au lieu des bracelets.
Parmi ça.
Waaw, parce que
ñi nga xam ne dañ leen mandat de dépôt, mandat de dépôt, mandat de dépôt, ba ñu purger sax seen peine.
Parce que ñu ngi ne dañoo manqué effectif. Greffier yi bari wuñu, juge yi bari wuñu.
Mi ngi noonu. Tey gis naa, xaw ma dem ba xaw ma barki dem ba Ziguinchor, recevoir nañu ay greffier. Léegi il faut renforcer le personnel judiciaire, wàññi mandat de dépôt yi. Am na ñoo xamante ni on peut négocier et cetera, ñu régler ko à l'amiable, désengorger les prisons. Comme nag loolu moo ci nekkoon jubluwaay bi, waaye moom comme tàkkal nañ ko nanu wax rek la qualité, si elle est bonne ou pas. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir rek, parce que kaso moom la may wax très souvent, wala ñu nga nekk ci conflit avec la loi, sama noon sax duma ko ñaanal, waaye yéene néeg la, boromam moo si njëkk a fanaan doxalal.
D'accord. Alors kon mun nañu wax ne mbirum Haute Cour de justice bi, loolu moo ci am rebondissement. En attendant ñuy xaar les autres ba xam.
Am na yeneen rebondissement yuy ñëw, yeneen yuy ñëw, mais liggéey bi ñu nekk di def dans l'efficacité et dans l'efficience, buñ ci teggi seen tànk. Man dama kontaan ci ñoom de. Dama xamul ban cadeau laa leen di jox, parce que dama leen di bañ a yóbbul cadeau, ñu ne ma corruption, xam nga.
Fi mu ne nii moom.
Waaw, moom laay ragal, mais man je voulais franchement leur faire un cadeau, mais comme nag temps yi moom dafa Affaire corruption dafa
Surtout cybersécurité. Non, cybersécurité moom fi mu nekk nii moom c'est autre chose.
Mais nañu doxal. Gis nga, liggéey boo ci nekkee, surtout lu jëm ci wàllu yoon, dafa laaj ci discrétion. Ñoom dégguloo leen lu muy keroog bi ñu bëggee waxtaan ak askan bi, waxtaan nañu ak askan bi. Wax lañ sa jublu, lañ sa bëgg, nan lañ ci am comme ndam. Ndam yi nag, boo calculer depuis boobu ñu waxtaanee ba bis yoon Yàlla tey jii, am na yeneen lu ci dolleeku. 57 millions dugg na. Kii ñu takkal bracelet électronique, am na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi cautionné, ñi ngi woote pour ki na leer daal. Lu ci waay laale lu ne, nang ñu wax nan nga ca laalee ba mu leer nañ. Te bu mu am xaj, amul bu am seen. Loolu daal jàpp naa ni dina baax ci réew mi fii mu toll.
Alors ba tey ci dossier judiciaire yi, ah, ñu avancer un peu, parce que le cas de Arona boobu évacué nañ ko ndax finalement libre na. Parce que dañ ko condamné 3 mois avec sursis. Donc finalement moom tey la génn Rebeuss.
Ndeysaan.
Donc le cas de Lat Diop, dañ ko extraire woon ci cellule am pour di ko demander waat ci beneen dossier boo xamante ne mbirum 500 millions la, boo xam ne dañ ko ci doon entendre. Bon, ñu bëri nag, ñenn ci avocat am wala ci ay ñoñam, ñu ngi wax ne forfaiture la, parce que ni ñuy jëlee dossier yi di leen jël di ko dolliwaat ci seen charge yi, di ko dolliwaat ci seen client. Jàpp nañ ne daal mbirum politique da ci laxasu, parce que même am na ci avocat wu Abdou Nguer, ñoom nee nañ dañuy dem ba saisir CEDEAO, parce que moom actuellement mi ngi ci deuxième xaw ma troisième dossier boo xam ne actuellement dolliwaatal nañ ko.
Arona, dama koy massawu ci lu ko dal, parce que c'est dans l'exercice de ses fonctions la ko li ko dal dale. Nattu nag, jullit da koy nangu pour mu oyof bu la dalee. Arona, maa ngi lay massawu, di ñaan Yàlla gindi la, gën a leeral sa xel ci lépp looy waxati. Nanu ànd gëstu ko, nanu ànd xool, segg ko, ba kenn du nu ne yaa waxoon wala yaa defoon lu defuwul. Comme nag Yàlla def na ci ndox mu sedd guy, ñu ñaanal ko Yàlla. 3 mois avec sursis yomb na muñ, maanaam doo tëdd, waaye dañ lay bàyyi xel, wala too def lu defuwul, waratoo wax loo xamante ni dañ la koy toppee bañ mën la ci daan. Sursis bi day firndeel ni buñ la ci daanee, 3 weer yooyu dañ koy yokk ci peine bi nga xamante ne amaana dañ la ko daan ci atte bi nga xamante ne moom lañ lay atte. Kon nag Yàlla na ko ci Yàlla muccal, muccal ko ci seytaane yi làmmiñ. Ki nga wax keneen ki muy Waaw, man du seen tur yi du ma ciy bëgg di jaar.
Lat Diop.
Ma ñuq Jóob. Kon moom it.